Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy di tàggee askanu réewum Sénégal imam Alioune Badara Ndao, xëy fësal ci xëtamu njëkk na: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kullu nafsin saa'iqatul mawti, suma ilayna turja'una. Allahu akbar. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu imam Alioune Badara Ndao dem na niki démb naka la ñu ko daal di jébbal boromam. Journal bi nee na nitug Yàlla, nit la koo xamante ni xeexal na diine, nit ku baax di imam Alioune Badara Ndao moo génn àdduna. Journal bi di Réew Mi Quotidien nee na jàngoro ju ndaw moo ko tëraloon, hôpital Fann fa la génnee àdduna, dans le coma la nekkoon. Journal bi nee na doomu daara dem na, wuy ji na boromam. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy di ñu xibaar naan ñu imam Alioune Badara Ndao, ginnaaw bi mu génnee àdduna démb la ñu ko jébbal boromam ci ngaan ci Kaolack. Yéen kaay gi di 24 heures nee na Alioune Badara Ndao amoon na lu toll ci 62 at, maanaam 62 ans. Guddig altine jàpp talaata ci la wuy ji boromam ci hôpital Fann. Mu nekk loo xam ne lu tiis la askanu Sénégal, rawatina nitu diine, doomu daara daat nañuy sëngeem ci génn àdduna imam Alioune Badara Ndao. Yéen kaay gi de la Réveil nee na imam dem na, dafa nekkoon nag dans le coma ci service cardiologie bu hôpital Fann. Journal bi de la Réveil quotidien nee na imam Alioune Badara Ndao, ginnaaw bi ñu ko tuumalee lu jëm ci wàllum terrorisme, jël ko dugal ko ci kasu bi, génne ko 2018 ba léegi, moom imam Alioune Badara Ndao dafa amoon ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum wér gi yaramam bi mu génnee ci kasu bi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na Alioune Badara Ndao, ginnaaw nag bi ñu ko tuumalee lu jëm ci wàllum terrorisme, daal di koy jël dugal ko ci kasu bi lu toll ci 2 at ak 9 ci ay weer. Ginnaaw nag bi ñu ko atee, dañu koo wax na ko yow defoo dara, defoo dara. Waaye nag li nga xamante ni moom la Alioune Badara Ndao nag daj ci kasu bi, loolee moo garaawa, loole nag moo doy waar. Ma ne la moom imam Alioune Badara Ndao nettali woon na, nee na ci néeg bu lëndëm moom lañ ko dugaloon, waaye tamit néeg bu lëndëm te xat, néeg boo xamante ni xet gu bon goo xam ne sax weñ yi, ma ne la xet gu bon gi da doon rey weñ yi, torturé ko. Loole la imam Alioune Badara Ndao nag waxoon na ginnaaw bi mu génnee ci kasu bi. Journal bii di Bés Bi nee na nit ku dëggu, nit la koo xamante ni ku juste moom moo dema. Yéen kaay gi de la Témoin nee na conférencier ba, xutbakat ba, ki nga xamante ni moo doon jàmmarloo ak lépp loo xam ne ay ñaawteef la, rawatina lu jëm ci wàllum LGBT, imam Alioune Badara Ndao bokkoon na si ñi nga xam ne doon nañu ko bañ ak lu jëm ci wàllum franc-maçon. Yéen kaay gi di Source A nee na nag ki nga xam ne moo doon xeexal l'islam di Alioune Badara Ndao wuy ji na Yàlla sunu borom. Yéen kaay gi di Direct News bàyyi mbir moome nag wax ci lu jëm ci wàllum commerce bi ak nag njëg yi nga xam ne moo yokk ba maara day taale. Ndax Sénégal am na ministre du commerce? Loole nag la ñu war a laaj, ndax ki nga xam ne mooy ministre du commerce di Assome Diatta, moom jamono ji mën nañoo wax ne dafa tëlee, ndax nag bëri na ay yoon yoon yoo xam ne moom Assome Diatta dànkaafu na ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, waaye ba léegi njëg yaa ngi yokk ba maara day taale. Xam nga Sénégal bu ñu demee ba kilo ñebbe di jar 1600, loolee xam ngeen ne doy na war. Te nag mën na la gis nga Sénégal yi ñoo tey laajte ba xam ndax am nañu ministère du commerce. Yéen kaay gi de La Vrai Journal nee na njëg yi nga xam ne moo yokk ba maara day taale ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñenn ci askan wi di dund jamono ji, dégguñu ci centrale syndicale yi. Centrale syndicale yi dañoo war a wax te jamono ji kenn déggu leen. Yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy nag waxaat ci mbiri Mami Doura Diallo mi nga xam ne moo doon am dooma ca diwaanu Kédougou, ñàkk bakkanam taxoon ñu teg loxo ñetti médecin ginnaaw bi ñu leen bàyyee. Ñi nga xam ne nag ñooy waa SAMES, ñoom nee nañu bëgguñu ñu yem si bàyyi leen rek, li ñu bëgg mooy ñu setal leen wecci. Loolee moo tax ñi nga xam ne ñooy waa SAMES, SAMES di kuréel goo xam ne dafa ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllu wér gi yaram ke, ñoom nee nañu dañuy dem ab grève, grève 3 fan, maanaam grève 72 heures. Yéene kaay gi de Les Échos nee na ginnaaw bi médecins yi grévé ca diwaanu Kédougou, daa di tëj li nga xam ne mooy bloc opératoire bi, bi ñu ko tëjee am na juróom benn jigéen ñoo xam ne ñoo bëggoon a am dooma, dañu leen a jëlee Kédougou évacuer leen Tamba. Avant ñu yegg am na ñu doon sax am doom ci yoon wi. Am na si ñett ñoo xam ne seeni doom dafa mujjee dag daal di delluwaat, maanaam ay mort ne. Yéene kaay gii di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu waxtu chantage jamono ji jot na diggante PS ak APR, ndax nag APR ñoom seen bopp nag amuñu ay député yu doy. Yéene kaay gi di L'Observateur nee na député yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci week-end bi, député yi Benno Bokk Yaakaar yi, 82 député yi, ñoom ñëpp nag dañ leen di guur guur, dañ leen di guur guur yóbbu leen nag Saly, maanaam Mbuur lañ leen di yóbbu. Bu ñu leen fa yóbbu nag man leen a feere, maanaam kenn du rëcc, kenn du rëcc. Su ko defee nag ci altine suba cuuy ñu dugal leen ñoom ñëpp ci benn oto, andi leen ci Ndakaaru, yóbbu leen directement Assemblée nationale. Dañuy bañ kenn jadd jamono ji nag. Loolee nag moom la Benn Bokk Yaakaar di def, ndax ñoom xam nañ ne bu kenn rëccee rek du baax. Yéene kaay gi di Réew Mi ko di jeex xëy duñu xibaar naan ñu waa Pape Diop bu Bokk Gis-Gis ak Ousmane Tounkara di activiste bu nekk ca Amérique, ñoom ñaar lan moo leen boole? Journal bi nee na dak en tout cas ñoom ñaar saagante nañ ba seen xol sedd. Pape Diop Mi nga xam ne sax ñenn ñi dañoo jàppoon ne waaw, Pape Diop ku yaru la, Pape Diop du wax waaw nangam nangam. En tout cas, li am ba des sall, Réew Mi Quotidien nee na saaga yu ñaaw yi Pape Diop mi bokk gis-gisa doon saagante ak Ousmane Tounkara ca Amérique, bu leen ko jéem a déglu de, ndax nag saaga la yu ñaaw yoo xamante ni Pape Diop bett nañu bare bare. Ousmane Tounkara nag, li nga xam ne moo ko naqari ci Pape Diop mooy dafa jàpp ne Pape Diop dafa wor askanu Sénégal dem fekki Macky Sall. Li ko Ousmane Tounkara wax ne da ngaa wor, ba mu ko waxee rek ci la saaga nag commencé, kenn ku nekk di dagg di bàyyi. Yéen kaay gi de la Turbine xëy duñu xibaar naan ñu Sénégal ndëngte yi nga xam ne moo am ci foncier bi, ci lu jëm ci wàllum suufa, bëri na lool. Scandale foncier ci Sénégal, ma ne la ni ñuy saax-saaxee suuf ci Sénégal moo ñaawa. Te nag ñi nga xam ne ñooy séddoo suuf si mooy personnalité yi nekk ci nguur gi ak nag ay étranger. Yéen kaay gi nee na nag état bu Sénégal dafa jël lu toll ci nag 8600 mètres carrés, bëgg koo jox ab promoteur, daf koo daggee ca École supérieure d'économie appliquée. Loolee moo metti jàngalekat yi. Ñoom nag nee nañu bu dee état bi delluwu si ginnaaw, maanaam ubbite gi moom, ñoom dañu koy boycotté te dañuy dem ci ab grève. Yéen kaay gi nee na Coupe du monde bi, David Trezeguet nee na nag Sénégal am na chance bu bare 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 ngir nag dem final.